Ci ahadis yi mu wax, daa ci fekk ahadis yu bari yoo xam ne dafay soññ taalibe bi, dafay soññ nit ki pour muy julli guddi. Daana wax ne afdalu salaati baada al maktuba qiyaamul layl. Daana wax ne rakaataani yarkauhuma ibnu aadama fi jawfi lleyli al axir xayrun lahu min addunya wa ma fiha, walawla an ashuqa ala ummati la faradtuha alayhim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne julli yépp ginnaaw julli farata bi ci gën mooy taxaw guddi. Daana wax ne itam ñaari rakk yoo xam ne doomu aadama dana ko julli ci biir guddi yi moo gën àdduna ak li ci biiram. Su ma bañul woon a sonal sama xeet wi, kon danaa ko farataal ci seen kaw. Yeneen bokk na ci charte yi itam mulaazamatu rawaatibil faraid, moo di ne bala ngay julli farata nga def nawaafil yooyu nga xam ne dañ ko santaane, dañ ko santaane. Ndaxte sunna soosu nga xam ne sunna raatiba la, nga di ko def lu jiitu ngay joxe sa farata, dana dindi jeexitu càggante gu amoon ci sa biir lu jiitu ngay dem ci farata ji. Jaxasoo bi nga jaxasoo woon ak nit ñi ba tax nga fàtte lu baree bari, soo jiitalee nawaafil yooyu dana la préparé, waajal la balaa ngay dem ci li nga xam ne mooy farata. Kooku mooy sunna, mooy naafila bi ngay njëkk a def balaa ngay dugg ci julli. Moo lay préparé ba nga xam ne boo dikkee ci farata ji dana fekk yow defoon nga nawaafil yoo xam ne dana la fàttali sa borom, ba nga xam ne boo duggee ci farata ji sa xol dootul nekk ci kenn, sa xel dootul jëm ci kenn ku dul Yàlla. Boo jullee farata ba noppi itam def ko, manqué manqué yi nga xam ne dafa amoon ci sa biir farata dana la ko jangal. Loolu moo tax ñu tëral ne balaa nit ki julli farata na def ay nawaafilam ba noppi. Charte bi ci tegu moo di taalibe bi na nekk saadiqan fi aqwaalihi gayra kaadibin fi cheyin minha, na nekk koo xam ne ku dëggu lay nekk ci ay waxam, di moytandiku fen kemtalaayal kàttanam. Sidina Cheikh radiallahu anhu ku daan soññ ci wax dëgg la, ku daan soññ ci dëgg la, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la. Daana moytandiku lool lool ay taalibeem fen. Mu ne wa sidqu yurisu li saaxibihi ad-diina wal aqla wal muru'ata wal sharafa wal kamal. Sun borom nee na yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa saadiqin. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ngeen ànd ak ñi dëggu. Sun borom waxaat ne innama yaftari kadiba alladina laa yuminuuna bi ayatillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alaykum bisidqi fa innahu min albirr wal birru yahdi ila aljanna wa iyyakum walkadiba fa innahu min alfujur wal fujuru yahdi ila annaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk dëgg, na leen wóor na dëgg ci mbaax la bokk, te mbaax nag dafay jàpp ci loxol nit ki di ko wommat ba mu dugg aljanna. Na ngeen moytandiku fen, fen ci ak kàccoor la bokk, te ak kàccoor dafay jàpp ci loxol jaam bi di ko wommat ba dugal ko naari jahannam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne da ma yuribuk ila ma la yuribuk fa inna alkadiba ribatun wa sidqa tumanina. Loolu moo aju ci dëgg, te ndëg dëggu nag ak sidqu moo di awwalu qadamin yadauhu almuridu ala tariqi saadati suufiya. Dëggu daal mooy dëggu bi njëkk, tànk bi njëkk, jéego bi njëkk nga xam ne taalibe bi moom lay jéggi pour mën a sóobu yoonu nit Yàlla yi. Sidqu moo ci njëkk. Imaamul Qushayri radiyallahu anhu daana wax ne as-sidqu imaadul amr wa bihi tamaamuhu wa bihi nidaamuhu wa huwa taali darajati nubuwa. Qaala allahu taala fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wassalihin. Yal nañ ci Yàlla boole. Moo tax ba benn waaye dafa mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal bëggoon naa la gëm, waaye nag man dama sopp sàngara lool, Te itam damay njaaloo te damay sàcc, te nit ñi nee nañ ma yow sa diine bëggul yii, danga koy tere, te man mënuma koo bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko nag ma bëggoon su fekkente ne bii daal mën nga maa may loolu, kon danaa bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko may naa la ngay naan sàngara, may naa la ngay jëfandikoo njaaloo, may naa la ngay jëfandikoo fen, waaye na nga ngay jëfandikoo sàcc, waaye na nga bàyyi fen. Mu nangu dal di tuub. Ba mu génnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jox ko sàngara, mu ne su ma naanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ma ko, ma fen ko ne ko naanuma, fekk naa ko lëre. Te su ma nee ko naan naa, la ca war danañ ko def ci sama kaw. Mu dem ba ci yàgg ñu ne ko njaaloo ngi nii, jigéen a ngi nii, yomb na la pour nga tëdd ak moom. Mu daal ne waaw, su ma ko defee yonent bi laaj na, su ma fenee fekk naa ko lëre, te su ma ko waxee ne ko njaaloo naa itam, la ca yoon santaane danañ ko def ci sama kaw. Nekki noonu itam ba sàcc teewee, mu dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma ahsana ma faalta lamma manatani an il kadib. Fa tabarakallahu, yow ku am diplomatie nga, ku am méthode nga itam ci jàngale. Ba nga ma teree fen ci laa bàyyee yii yëpp nga xam ne waxoon naa la ne mënuma koo bàyyi. Kooku mooy charte juróom-ñaareel bi. Charte bi ci tegu moo di taalube bi na xormal ñaari way juram, na leen bëgg, sopp leen. Noonu la ko alquran santaane: wa qada rabbuka an laa tacbudu illa iyyah wa bilwalidayni ixsaanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tarha wala tanharhuma. Noonu la ko alquran santaane. Nga gis ne suñu borom tabaraka wa taala, ginnaaw bi ñu santee ne nañ ko jaamu, bu ñu jaamu kenn ku dul moom, buñ ko bokkaaleeg dara, lam ca teg moo di def njëkk jëme ko ci suñ ñaari wayjur. Nit ki war fu mu toll war nay toppatoo ñaari wayjuram, xormaal leen, bëgg leen, buy wax ak ñoom kàddoom na suufe.